Ci ndokkeel Baay la. Te Baay ndokkeel ko waree na nu ne, ndax daf daan jóge fii di dem Mauritanie, naar yi di jël seeni tabala topp ko ak seeni oto ak seeni tànk ak seeni woy ak seeni fecc ak seeni jooy ba dugal Baay ci biir néegam. Kon su ngeen defee lii ci weer wii, gàcce ngaalaama, jaar ngeen ci yoon. Sëñ Abdou nag dafa nekk ni koo xam ne naa leen wax lu tuuti ci moom, te loolu daf ma feeñu fan yii, ne ma lépp loo xam ne daanaa ko defal Baay. Ma ne ko waaw, mu ne ma danaa ko defal 100 yoon loolu. Waaw, te loolu bu koy wax, xam naa ne loolu mooy garanti Baay Awal mi, ndax mooy liggéey yëpp. Parce que Abdou Wilane, man maa ko njëkk wax, maa ko njëkk ko xool boobu Baay Awal mii juddoogut. Maa ko njëkk ko xool, xool ko, xool ko ni muy demee, mu wéet trop. Ma ne ko: "Sëñ Abdou," mu naa, ma ne ko: "Yal na la Yàlla jox doom joo xam ne day mel ni yow wala mu sut la." Mu ne mu sut ma kay moo ma gënal, ndax su ma sutee, su ma fi desee, mu mën a continuer liggéey bi. Loolu bàyyam wax na ma ko, maa ngi koy soog a nettali tey. Kii baayam moo fi dekkal loo xam ne dafa deewoon, muy jox bàyyi àddiya. Deewoon na ba Baye Mbaye Niass wax ne ñëw ci Baye ne ko: "Baye," mu naa, mu ne ko: "Tey ñoo uti xarit bu baax, waaye taalibe moom jeex na." Bàyyi na ko ci sa gis-gis, taalibe yaa ngi ñëw. Ba Abdou Wilane ñëwee la bépp muqaddam beesaat. Waxuma la dafa beesal képp ku ma àndatoon, waaye dafa beesal képp koo xam ne rek yow taalibe Baye nga woon, bokkoon nga ci Baye. Abdou Wilane beesal na la, ku ne am na ameel na ko njukkal. Abdou Wilane moo fi indil màggal doomi Baye, ndax ñi foog ne àgg nañ ci Yàlla dañ doon wax ne Baye amul doom, ba doxee ci loolu duñ màggal doomi Baye yi. Abdou Wilane bu séenee doomi Baye fële, summi na mbaxana ma, summi na dàll ya, summi na kurus ga, summi na kaala ga, summi na lépp, di raam, di raam, di raam, di raam ba fa agsi ba fa doomi Baye nekk, mu nuyu ko. Loolu man xam naa ci dara, ndax defal na ma ko ay yoonu yoon. Ba ma ne ko: "Sëriñ bi, bàyyi lii." Mu ne ma: "Maa ngi lay ñaan rek, bu lii moom bul ma ko waxati, bàyyi ma ak lii rek, ma dee ci lii." Sëñ Abdou moo fi dekkal tooli Baay yi. Su taxutoon ak moom ni ko noonu mbir mi du fay mukk nag, waaye su taxutoon ak moom mbir mi dina néew doole, du am doole nii mu amee. Te yëngatu boo gis dafa am lu ko yëngal. Seen yëngatu yii, wallahi la ko yëngale ko ëpp doole fuuf. Cheikh Baye Awal mii suma xarit la, suma doom la, suma soppe la. Te moom mii ci boppam xam na ne man bëgg naa ko, te xam na ne bëggeel gi ma bëggoon baayam ful naa ko fukki yoon bëgg ko ko. Dana fi yàgg de, dana fi yàgg, dama fen. Bu leen tiit, bu leen tiit, bu leen jàq. Dana fi yàgg te dana liggéey, dana liggéey ci pays bi loo xam ne baayam mosoo fee liggéey. Ndax Baay Ñas, ku ne xam na ne liggéey na ci tooli yonent Yàlla Muhammad loo xam ne yonent bi liggéeyu ko, te Baay gënul yonent bi. Baay mii dana am masiya googu, masiya googu dana ko am, ndollal googu Baay am ko ci yonent bi, liggéeyal yonent bi ba yonent bi gërëm ko, wallahi dana ko am. Sëgg leen nelaw. Yéen ñi ànd ak moom rek laay wax, xool leen ci moom, seet leen ci moom, bu seen xaatir damu mukk ci moom. Lum xalaat rek, lum xalaat rek, man xam naa ne yéen Cheikh Abdou moo leen yar. Lum xalaat rek xam ngeen ko, bu ngeen ko xoolee, lum xalaat rek def leen ko bala mu ko wax.
Ndax moom duut ne Baye Awal moo toog nii de. Ku gis toogaay bii, gis toogaay baxoon, da nga xam ne gaynde gu ndaw gi ca gaynde gu mag gële la jóge. Waaw, ku gis it, ku gis tamit safara wi jolli, da nga xam ne safara wi ca wenn xal wala jóge. Dana tàkk, dana gudd fan, dana wér gi yaram, te benn doom aadama mënta doxale jëmale ci moom, parce que ñi ngi koy ñaan te Yàlla may nañu ko. Dana fi yàgg lool, li mu bëgg dana ko am. Ñu ngi leen di gërëm. Ñun nag dañ ñoon ñu ñëw rek agsi ci place bi, ndokkeel leen, barkeelu leen, ndax ñun nagan démb maa ngi jógee Thiès di ñëw di dem Kaolack. Jaar naa fii sax, waaye boobu dafa gudd. Omar Sow ne ma ool Abu sax, ma ne ko déedéet, bàyyi rek ñu dem. Boobu dafa am benn muxaddam baay bu mag bu ñu wax Corno Naar, mu nekk ca Sébikotane Ndoyeen, moo gaañu woon. Te ba muy gaañu dama xarit woon ak moom di teg 40 at. Mu ne ma xam naa ne man maa lay njëkk dee, waaye dama bugg suma dee nga jullee ma. Ma ne ko loolu de duma la ci toon dara, ndax loolu man awma ci xam-xam. Mu ne ma man dara wax naa la li ma xam. Barki démb lañ fi jógee, fanaan foofu, ind foofu, julli tisbaar, jullee ko ba timis, ñu soog faa départ. Bi ñuy jaar fi minuit jot na. Loolu yëpp soo gisee ñu di ko def, mënoon naa ebal Moustapha, mënoon naa ebal Ahmadou, mënoon naa ebal xale yi gën a tuuti, waaye wallaay bëgg gu ma bëgg Abdourahman ak Barham Diouf ak fonk gu ma leen fonk, loolu dong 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 laa fi ut. Dama noonu du ma wàcc oto bi sax, bu ma xoolee Barham xool Abu rek, ma xaw ma woon sax ne soppe baa ngi fi. Dama noonu bu ma xoolee Abu xool Barham rek, man damay wàññeeku. Te li ngeen bëgg yëpp nag xam naa ko, ndax Baye dafa am lu mu wax yonent bi. Baye dafa ñëw Medinatu Munawwara, mu fanaan fa benn guddi. Mu ne waaw, ñëw ci yonent bi fanaan fi benn guddi, mu ne ndax li doy na ki nga xam ne bëggut kenn ku dul yonent bi? Mu ne daanaa fi ñëw di ko wax ay soxla yu teganti ko, waaye tey duma ko wax dara. Ñëw rek taxaw ci xabru yonent bi ne ko li ma indi xam nga ko, rek dem. Yoon wi mujj ci xabru yonent bi, moom ak yaa am jeng ak som papa ñoo ànd. Bàyyi dugg ci xabru yonent bi ak cawartaande goo xam ne, waaye mu mujj di jooy. Bay soxna si ne ko bàyyi, baatu sa feebar bi dafa ñëwaat? Mu ne ko déedéet, ñëwaatut. Mu ne ko looy jooy nag? Bàyyi noppi. Mu ne ko bàyyi, yow dara du la dal. Yow ni nga bëggee yonent bi, foog nga ne da nga ñëw ba tiim yonent bi nii dara di la dal fii, lu lay dalee du la dalee fii. Bàyyi ne ana Ahmadu sama papa? Mu ne ko maa ngi nii ñes. Mu ne ko ana or bi ñu joxoon bi ñuy jaay Dubay? Mu ne ko mu ngi nii. Mu ne ko yëpp jox ko soxna si, ndax seede si ma seedeel ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi yonent bi rek la bëggoon. Cheikh Abdou Wilane, yal na Yàlla yokk leeram. Moom it amutoon kenn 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 kenn, bàyyi rek la gisoon. Ku gis ne yaa gis nag ne Cheikh Abdou Wilane nax na yaa yow la gisoon, nax nga sa bopp. Daf laa gis rek ngay weñi gétt rek, nekk ci gétt gi rek mu topp la, waaye boo ne génn gétt gi rek moom mu dellu fa mu nekkoon. Cheikh Abdou Wilane dafa bëgg Baay ba ñi nga xam ne gisuñ ko, xamuñ ko sax, dégg nañ turam. Kon yàlla nañu ko Yàlla fayal. Nu leen neex yëngatu leen, nu ngeen yëngatoo rek, man Habib xeeb naa ko, ndax seen yëngatu, man seen yëngatu dafa am lu may jox lu bëri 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 bëri, lu bëri. Waaw, bañ tourné tali ba rek laa ne laa dégg rek ma ne chauffeur bi ne ko fi ñu jëm fayle.
Maa lay tegtal fi ñu jëm. Ndax lan? Ndax yëngatu bu yëngatu bi amatoon du ma ko mën a tegtal. Damay doxante rek ci mbedd yi di laaj ndax guddi rek. Kon yëngatu leen. Amoon ngeen ci ndigal, dolli leen ndigal bi. Ndax loolu rek ngeen desel bàyyi. Ana gannaaw xam Yàlla lan moo ci topp? Gannaaw xam Yàlla lan moo ci topp? Dara topp ci. Ana gannaaw xam Yàlla dara topp ci. Kon keñ li ñu war a def mooy wan bàyyi ne ko ñu ngi lay yëngatu, ñu kontaan nañ ci yow. Wan Cheikh Abdou Wilane ne ko ñi ngi ànd ak yow ci yëngatu bi nga daan yëngatu, ñu ngi koy yëngatu yëngatu bu gën a foor foor. Wax na ma ci néegam mu ne wax naa sëriñ sëpp ne leen sëriñ bu kontor lii may def na ñëw maag moom ñu toog ñu waxtaan. Su ma xëyee ma ànd ak moom, su ma ko xëyee nag moom nu mu xam def. Xam na lam doon def bu baax, tey tamit gëm na ko. Cheikh Abdou lam doon def daf koo gëm, daf koo xam, tey tamit daf koo miin te daf ko yaakaar. Bàyyi rek la am nag. Ku foog ne yaay muqaddama mit nax nga sa bopp. Dimbale Yàlla, dimbale mbooloo mi. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi kontaan ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.